Journée la tëgg.
Billaay ndeysaan.
Parce que am na ay promoteurs yu bari yoo xam ne am na promoteurs yu bari yoo xam ne bu ñu jotoon ci journée bi, bis lañ koy def quoi.
Xale yëpp bëgg koo bëreel. Non, loolu kenn waxatu ko. 10 grand combat.
10 grands combats.
Combat yëpp grand combat la.
Combat yi, billet bi gën a ndaw defe naa 6 000 la.
Loolu du ay caaxaan.
Kon tooñul kenn de.
Waaw.
Déedéet.
Tooñul kenn vraiment.
Tooñut kenn.
Bi ñëwee ci làmb ba léegi, jeunes yu bëri voyagé duñ duggatuñ ci gaal gi vraiment. Te man li ma si gën a Non, li ma si gën a neex sax mooy ju mbër yi koo waxal rek danaan Albourakh bëgg naa mu tëgg ma quoi, mu ñam ma.
Aha, ba pare xale dañoo gën a bëgg bëre. Ndeysaan.
Loolu nag maanaam kii lañ am ci ñoom, envie lañ am ci moom ci Albourakh quoi.
Ah.
Mais dañuy wax ne gouvernement bi nañ gën a ñëw jàppale làmb, parce que làmb metti na.
Ak tamit Albourakh détermination bi ñu am.
Non, détermination bi ñu am, maanaam comme fi may bëgg, fi may dama ma fel sa, mais fi may bëgg a ñëw mooy gouvernement bi nañ ñëw jàppale waa làmb quoi. Parce que tey Albourakh tey niñ nekk nii, buñ jugee ci làmb rek làmb mën na sëngeem quoi.
Waaw, mooy dëgg.
Non, buñ jugee ci làmb la, non, buñ jugee ci làmb, làmb mën na sëngeem.
Mun na sooxe. Yàlla bu mu am.
Parce que tey jeunes yi da ngay xool Albourakh journée yi ñu tëgg ak jeunes yi yaakaar ci ñoom, loolu dañu bari. Léegi dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar quoi. Parce que ñu ngi bay seen waar ci làmb, ku ko wax ak ku ko waxul yëpp ñu ngi bay seen waar ci làmb.
D'accord. Modou Lo Balla Gaye, jàpp nga ne ci sa xel jamono dina dox bañ bëriwaat, ndax fu mu toll nii coow li bari na?
Non, coow li bari na, mais Balla Gaye nag foog mu daan Siteu ba pare. Parce que tey, non, parce que tey instant yi nii Balla Gaye bu daanee Siteu ba pare, moom Modou Lo dañ koy bisaat par force.
Maanaam moom dafa war a concentré wu ci Siteu.
Mais Balla Gaye bu échoué ci Siteu, gaw ma moom Modou Lo ñu bisaat ko. Parce que tey ay duma bëreeg Balla Gaye yooyu yëpp, parce que xaalis moo taxawul rek. Parce que ñoom ñaar bëggante woon nañ, mais ñoom ñaar dañoo bàyyi ba mbaam mi daw ñu topp si di watat quoi.
Mais est-ce que calcul amu ci calcul?
Non,
Amul ci ñoom ñaar kenn ku di calculer sa morom.
Non, pourtant pour maanaam mun gaw ma ne dañuy, parce que ay sportif au niveau. Balla Gaye sportif au niveau la. Modou Lo sportif au niveau la. Te làmb mooy seen métier. Te làmb da nga ciy toll foo xam ne da ngay dem ba da ngay plafonné ci làmb. Boo demee da ngay plafonné, pour man dootoo ci am calcul ci làmb. Combat la boo xamante ne nii, comme li ko Balla Gaye wax yi dem, man bu ma doon tekkoon place Modou Lo damay jël combat fët fët, damay dootuma bëri kenn, Balla Gaye rek lay xaar.
Waaw.
Nguuru ki nga xamante ne mooy Ablaye Wade
Waaw,
Muy Macky Sall.
ak nguuru ki nga xamante ne mooy Macky Sall.
mooy Macky Sall.
Boo ñëwaatee si nguuru Diomaye Faye gii di ma defaat la ko.
Waaw, loolu de la ko wax.
Mooy làmb la, mais yaa oustaz moo njëkk a cuq nag.
Waaw.
Waaw.
Yaa oustaz dafa yor yu sew yoo xamante ne da koy
Waaw, nee na gaynde gu màgget gi.
Waaw, di ko nuyu bu baax.
Aha.
Moom champion bu mag la. Parce que champion yi nga xamante dañoo toj mbapat, toj arène, moom da cee bokk. Même Balla Gaye 2 yi, c'est rare nga gis champion bu toj mbapat ñëw toj arène. Waaw, ay ndaanaan lañ. Ñaar lañ yoo xamante histoire bi.
Kon ñoom ñaar daal dañoo nekk di togg.
Non, dañoo nekk di togg, te promoteur yi lii moo leen ci neex.
Waaw.
Promoteur yi lii moo leen ci neex. Coow lii nii fi mu nekk nii sax kenn waxatul sax si Balla Gaye Siteu.
Déedéet.
Modou Lo Balla Gaye la ñuy wax.
Ci lañ nekk.
Waaw, moo tax combat la boo xamante ne nii moom buñ ko biisaatee dim bëgg naa man.
Waaye gars yi sib nañ naka waar. Duñ ay ngaaka nag. Ama Baldé, Franc, Boy Jules.
Waaw, Ama Baldé Franc.
Coow li bari na de, mais Franc, est-ce que mus na am adversaire bu mel ni ki nga xamante ne mooy Ama ci biir wi coow fuñ daje yëngal?
Ah, en tout cas daal ñu ngi ñaanal sunu frère, sunu lépp, sunu xarit, sunu lépp, ñu ngi koy ñaanal ndam muy Ama Baldé. Waaw, nekk na koo xam ne nii wax dëgg Yàlla nit ku baax la, tamit ku yéene nit la, tamit ku am yar la. Waaw, ñun loolu la ñu won quoi.
Waaw, ndax dina génn ci njaago bi?
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla nag le 16, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, te yaakaar naa ne liggéey nañ nag lu ko daan wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñaar ku gën a naqari deret, njaago bi?
Non, Ama ci làmb kenn da koo gën a naqari deret. Déey.
Kon le 16 kuy wori?
Ama mooy Poutine yow. Barke Sëñ Bamba.
Ñagas, combat boobu noo ko gisee yow, Ama ak Franc?
Ah, dina neex de moom, combat moom dina neex, ñoom ñaar ñëpp ay favori lañ. Waaw, mais bu ma doon Ama Baldé moom, du ma nangu Franc jàpp ngeen.
Waaw.
Waaw, du ma nangu itam Franc féete ko suuf quoi, ndax Franc mbër la boo xam ne day takk, te bu la takkee danaa la doxal ñu dem, te bés bu jàppee sa ngeen day faqat dóor tànk wàcc la bopp bii da koy wàcc suuf, day bëri ay rotation ci biir bëri quoi. Su ma doon Ama Baldé du ma ko may loolu yëpp, dama koy njëkk a jàpp ak ko fu sori wala bañ a topp xeex bi quoi. Waaw, ndax Franc dafa naqaree bëril. Waaw.
Tey loolu gars yi nag dañ ay bërekat lañ de. Ma ne ko ay bërekat lañ. Léegi kii abo, waaw, li mu wax loo ci jàngat?
Non, bis la boo xamante ne nii pël. Bis la boo xamante ne ku ko yombal Ama Baldé moo ko ko xañ.
Waaw.
Bis la boo xamante ne ku ko yombal Francky moo ko ko xañ. Parce que combat la boo xamante ne nii pël, combat bu ne jaar na fi ci làmb. Waaye mais combat bu mel nii, parce que fu ñu leen tëggee combat jànq moo doy waar.
Billaay ndeysaan.
Waaw.
Ba pare enjeu bi li ci doy waar mooy Franc bu ñàkkee combat bi dafa am ay gaynde yu xiif yu nekk ci ginnaaw di ko xaar.
Di ko xaar.
Ay ñoom Serigne Ndiaye 2, ay ñoom Zambala, Ñoom Doudou Sané ñu ngi ci ginnaaw di xaar Franc.
Waaw.
Ñoom loolu rek lañ bëgg.
Ak xam làmb yow.
Non, lamb la joo xamante Franc pour mu am ndam rek moo ko jig ci combat bi.
Waaw.
Ama Baldé dem pour mu am ndam rek moo ko jig ci combat bi. Te nag ñaari ndamay dugg pël, mais benn ay génn.
Maa la wax loolu.
Combat bu doy waar la pël.
Bu garaaw. Mais nee na Franc, Ama bu mu may Franc mu jàpp ngembam, mu teel a jàpp ngembam.
Waaw, parce que Franc sax li muy jàpp ngemb ci biir làmb, benn loxo bi nga xamante mooy loxo góosam lay gën a utiliser di jàpp ngemb pour fàq la, parce que du sëq geño ñaar téye, parce que ay loxo dafa am handicap ci loxo yi, maanaam loxo yi dafa gàtt. Franc bu sëqee, Ama Baldé day sëq, te Franc day bëgg bu sëqee yow doo sëq. Franc day bëgg bu jàppee yow doo jàpp. Franc, waaw, combat la boo xamante ni.
Mais tamit dañuy gis tamit Franc tamit day bëri li nga xamante ne nii mooy lii.
Wet.
Day bëri li nga xamante ni waaw,
Takk naag quoi, ay sol naax lay
Non, Franc bëreem yëpp.
day bëri ci kaw gi. Ci kaw gi.
Franc bëreem yëpp ci ay épaule am la nekk.
Waaw.
Ci ay trapèze am la nekk. Ci dorsal am la nekk. Bëreem yëpp foofu la nekk. Moo tax Ama Baldé li mu war a def ci combat bi muy étouffer Franc ba Franc étouffé wu, mu doog a ñëw bëri si. Ama Baldé lenn rek laay bañ ci combat bi, arbitre na soufflé rek ñu daw mbapat. Buñ mbapatee Ama du bëri sens. Loolu da ngay bind denc, man maa la ko wax.
Waaw.
Buñ mbapatee ñëw rek mbapat, Ama foog Franc sóor ko ci bis bi.
Bàyyi ko xel. Ayca, loolu am na solo.
Mais nag Ama Baldé bërikat la, parce que dafa
Ngoy zil man.
am nit ñoo xamante ne nii bëri bi nekk si ñoom day nëbb. Bëri bi liy feeñ, liy nëbb mooy ëpp liy feeñ. Maanaam bërikat la.
Pël.
Am na lu waa ñëwal.
Ama Baldé moo daa ko bëre Franc aller ak retour.
Ama Baldé.
Foo teg loolu?
Dañuy xool ci làmb Franc. Mos nga gis Franc mbot bër?
Gis nga nag mën ngaa jum, déglu ma rek, dama zil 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 waa développé woo nga ma fu ma neex.
Non, xaar xaar, non juuma, dañuy waxtaan ci làmb, dañuy waxtaan ci làmb. Li Ama Baldé di bëre, Franc du ko bëre. Ama Baldé mooy seul mbër moo xam ne da lay jëli te soo ko jëlee mu bëre ak yow. Franc nag amagul adversaire bu ko jëli.
Mais nag mais non.
Nañ sóoraale loolu ci làmb. Mais bis bu ñu jàppantee, man wax ay Ama Baldé bu jàppantee ak Franc, billaay wallaay, te ak ma ci am xel mu dal, bu jàppantee ak Franc làmb ji du yàgg.
Ñoom ñaar.
Billaay wallaay.
D'accord.
Ba bés ma nag Yàlla nañ suñu borom suturaal may ñu ndam.
Kon yow dawloo Ama pour mu jàppante.
Non, Ama Baldé aw ma lu ma koy sóorloo ci Franc. Xam nga lu ma koy digal? Bu arbitre soufflé, mu ngi noonu, yaa ngi noonu, demal daan ko ñu ñibbi. Loolu laa ko digal kese.
Loolu nga koy dig.
Mais
Bilaahi.
Abo nga ne woo na la fu la neex.
est-ce que nar na Ama Baldé war na ñëwee noonu ci kaw Franc, champion bi toll ni Franc, ci koo xam ne ëppoo ko doole?
Ah non.
Xam nga tey préparation yi ñoo dul benn.
Waaw.
Parce que boo xoolee Ama Baldé, blessure dab na ko ci carrière bi. Parce que carrière day toll foo xamante ni rek carrière sportive, blessure da lay dab ci carrière bi.
Waaw.
Mais léegi ñoom ñaar seen préparation yi du benn. Parce que moment bi ñu nekk, Franc mu ngi à 100% ci préparation. Ama Baldé mu ngi ci 80% ci préparation. Parce que Ama Baldé bu tey jii bu daanee Franc bu amaatee beneen combat contre Reug Reug, la préparation la mën a am 100%. Mais ci diggante bi mënu ci am 100%. Franc nag dafa nekk mbër moo xamante ne ni day bëri ci ay tànkam te nit ñi xamuñu ko.
Dëgg neexul.
Day bëri ci ay tànkam ñagas kii Boy Jules. Franc day bëri ci ay tànkam. Mais bërikat la boo xamante ne nii xam nga lan non day bëri ci ay tànkam, mais xam nga lan moo tax mu dangereux ci ay tànk?
Franc bëri nañ ba pat xam naa Franc.
Parce que da koy nëbb.
Ayca, am na solo. Léegi nag dañuy jël dernier auditeur ñu daal di tëj. Léegi Balla Gaye tontu na ki nga xamante ne mooy Moodu. Bi nga déggee maanaam réponse bi, da ngaa reetaan wala da nga ne Balla waru woon tontu, ànd nga ci tontu bi, lan nga dégg tontu Balla?
Non, ñaar ñooñu ñoo yor crème mu làmb quoi. Parce que tey dama ne révélation yi nekk ci làmb, nañ xool ci ñaar ñooñu noonu quoi. Parce que xoolal ñaar ñooñu kañ lañ njëkkoon a bëre? 2000 lan lañ njëkkoon bëre ñaar ñooñu? 2010 lañ njëkkoon bëre. 2010 ba 2015 ba tey Messi Cristiano la ba tey. Maanaam dualité boobu noonu ci làmb gëj na am ci làmb. Parce que tey boo xoolee li Balla Gaye tontu, àdduna garam place yépp moom la ñuy waxtaanee. Li gaal Balla Gaye wax Modou Lo, li Modou Lo wax Balla Gaye rek ngay dégg.
Waaw.
Ñaar ñooñu noonu li ñuy def Yàlla moo ko barkeel. Dafa am genre mbër yoo xamante ne nii li ñuy def Yàlla moo koy barkeel quoi. Ñooñu bu ñu waxee day neex, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex. Champion lañ yoo xam ne mbër yi nekk si gën seen si suuf war nañ xool ci ñaari champion yooyu noonu quoi. En tout cas daal valoriser nañ seen combat ñoom ñaar. Wax nañ ne ni ñu communiqué ni ñoom ñaar ku tëgg seen combat itam doo ko réccu quoi.
Te ni ñuy communiqué mel na ni ñoom ñaar ñëpp kenn ñoom ñaar muy Ama muy kii Balla Gaye 2 di Modou Lô, kenn dàqu ci combat bi
Non. Balla.
Non, Modou Lo tey bu bëree ci làmb, Modou Lo tey bu bëree ci làmb te daanul Balla Gaye 2, Mais champion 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 la, dëgg la, hors pair, mais day des.
boo déggee ni ñuy waxee.
Làmb day am tâche yoo xamante ne day des ci biir làmb.
Waaw, da nga koy faxas.
Da nga koy faxas. Tey Modou Lo tey toog ci gët dënnu Balla Gaye moo ko gënal sax roi des arènes boobu noonu mu yor. Làmb noonu la.
Acca, am na solo mbokk yi. Dernier auditeur bi, bu fekkee mën na dugg rek ñu jël ko, bu mu dugg ñu ngi leen di jaajëfal. Allo, acca, daw na, nee na mes ni menteg. Acca, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax ne que chaque fois rek nii lay demee. Guddi am na borom, gars yi ñoo ko bëgg di ñu namm, te tey macha Allah ñëpp a ngi toog di ñu seetaan Babacar, ndax nag macha Allah waxtaan bi am na solo, te ci li nga xamante ne mooy ci liy jëmale làmb kanam rek ci lañ jëm. Ay combat taxaw na fii, gars yi bëggante nañ fi, te dañuy ñaan tamit buñ fi jógee combat ñagas ak Boy Jules taxaw, même bu ko Alburax taxawalul, yeneen promoteur taxawal ko. Combat moom combat la rek, du dëgg. Acca, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy ñagas, di jaajëfal Boy Jules, Babacar Abo Fiw. Ñagas, ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi nuyu nag sama mbokki Bawol bool yëpp. Waaw, bàyyiwuma benn dëkk, Bawol amul frontière quoi. Maa ngi nuyu Bawol bool yëpp. Waaw, di nuyu Kombelaan gi ma juddu, gi ma yaroo. Waaw, di nuyu waa Colobane, Gueule Tapée, Fass, ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, di sant sama manager bu baax a baax, Père Bada ak Père Bala. Di sant sama yaay bu baax ak sama papa, xam nga. Di sant sama yaay Awolo, maa ngi ko sant bu baax a baax, ama fayam. Di sant sama grand frère Tafa John, Moustapha John Ngoti ak Abdou Ndiaye, Tafa Ndiane, xam nga. Di sant ñoom Sall Diouf, ñoom Baro, ñoom Cheikh mu ndaw, ñoom Cheikh.